Démb ci guddi ci ay booru 9h fële ca Grand Dakar ci booru hôpital Gaspard Camara, benn xeex bu metti moo fa daal di éclaté ci diggante ñaari gang. Ñaari gang yooyu nag amal nañ xeex bu metti ba ñaari nit jot see ñàkk seen bakkan. Ci ñaari nit yooyu jot ñàkk seen bakkan, kenn ki moom dañ koo jam, keneen ki ci des ab moto moo ko fiir. Ñoom ñaar ñëpp sur le champ la ñàkk seen bakkan. Buñ sukkandikoo ci suñu ay sources, am na ñu bëri ñoo xamante ne daal nañ jëlee ay gaañu gaañu ci xeex boobule.
Xibaar ba daanu na, xibaar ba nan la ki nga xamante ni mooy Mouhamed Kouka di Simon bokk ci Y'en a marre. Ay bési bés ñu ñuy xibaar ni dafa feebar, feebar bu metti di AVC bi nga xamante ni moo ko daloon depuis 2017. AVC boobu da ko doon faral di daaneel, mu duggaale moom ci kaso bi di sàkku li nga xamante ni mooy liberté provisoire. Yoon daal di ko koy gàntal boobu ba léegi moom ak kilifa. Tey ci bëccëgu tey bi juge bi daal dina leen koy accordel, moom ci boppam lañ ko accordé, waaye mais ki nga xamante ni moom mooy kilifa moom dafay delluwaat ci kaso bi. Waaye jàpp leen rek, xibaar baa ngi noonu, Simon bu Y'en a marre nangul nañ ko liberté provisoire bi nga xamante ni kilifa yu baree bari sax ñu ngi ci doon yëy di yàbbi, ndax naan Simon wér-gu-yaram dafa tàggat démbe, moom ñibbi na këram bis ni ki tey.